Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bu baax waa kër gii di Daaru Rahman TV. Ñoo ngi ñaan Yàlla yokk leen ca barkeel leen bu baax ci barkeb weeru koor wi ak ci barkeb tur wi ñu ko tuddee muy Daaru Rahman, ak ci barkeb ka fa nekkoon, Cheikh Abdou ma fa nekkoon ca doon jàmbaar lool, nekkoon koo xamante ni fonkoon na boole ñaar yëpp, mooy jaamu Yàlla, waaye nag def li ñax imaar, mooy def li tax Yàlla andi ko fi, mooy di dundal fi nga nekk. Doy na sëkk rek misaal projet yu mag yi nga xam ne bàyyi na ko ginnaawam ak liggéey yu mag yi mu fa defoon. Nga da ngay xam ne bu fa nekkoon ba léegi si moom communication yi dana ci sori lool, incha Allahu taala dana ko taxawal, ndax daanañ dégg bu baax ci gëstukat yi ñu naan ku am ku teeloon a fonk commune information la, nga xam ne da ko daan déglu lépp. Prix li ñuy jaay sax bu amee da koy teel a déglu, prix gerte gi nangam lay jar London tey. Ku jàmbaare woon la, ku informé woon la trop trop, ci xamoon la xew. Dëgg la nag, loolu da ko daan dimbale ci liggéeyam, te xam nga ko fonkoon liggéey la. Zakatul fitr, asakay muurum koor lañ koy wax, ñu tudde ko zakatul riqaab. Asaka yi amwaal am na, zakatul amwaal am na, mooy comme asaka yi ngeen xam yi ci des. Zakatul riqaab am na, mooy asaka yi nga xam ne ñëpp la war. Zakatul amwaal dëgg la, farata la, waaye warul ñëpp, ndax da ngay am nisaab, am nangam, am nangam, am nangam. Ci xam nga ñi ko mën a am bëriwut. Bu dee zakatu riqaab yi nag, asakay mburum koor, yonent bi farata la ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal, waaye ci ñëpp la ko farataal, ci jullit bu mën a doon rek, jullit bu mën a doon, xanaa ku ko amut, waaye jullit bu mën a doon moom amut mag amut gone, ku ne rek farataal nañ ko ci yow. Dañ ne ci atum ñaareel ci gàddaay gi la ko yonent bi farataal. Atum ñaareel bi ci gàddaay gi nag at la moo xam ne lu bare bare ci la xewoon ci lislaam. Boo ngeen ko seetloo, lu bare bare ci lañ ko farataal, koor ak yu bare bare da ngeen dinañ dañaan ci atum ñaareel ci gàddaay gi ci lañ ko farataal. At moomu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal. Nee nañ dafa yëgaloon nit kuy wër ci af jaajul madi, mooy li wër Madina, naan asakay murum koor de farata la ci jullit bu mu nekk. Kon yonent bi moo ko farataal, te xam ngeen ne yonent bi lu mu farataal ba tey comme lu Yàlla farataal benn la rek, ala kulli haal farata la, kon dafa war, waaye sunna ci la ware.
Muurum koor de moom, niñ ko xamee, yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko farataal ci jullit ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku man rek. Ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu salaam, bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñooy Madina ci atum ñaareel ma. Joxe woon ndigal itam booba ab yéenekat boo xam ne moo waroon ci mbeddi Madina yi di yëgle. Loolu xadis mi ngi ci Muwatta, di wër ci mbeddi Madina yi di yëgle ne muurum koor farata la ci bépp jullit bu ko man.
Kañ la war? Ci mujj koor gi ñëpp la war, mooy jullit kuy dund rek ca nekkub jullit, asakay murum koor war na la. Ci mujj koor gi lañ ko waral, mooy ci bisu korite gi. Am na muxtaar, am na daruri. Muxtaaru asakay murum koor ci fajar gi lay tàmbalee rek, fajar bisub koor gi mooy waxtu wi ñuy noddu fajar daanaka rek ci lay tàmbalee. Li gën boo ko mënee joxe diggante boobu ba ñu julli ji moo gën, ba ngay julli ji korite. Bu jafee it ber ko wala nga génne ko wala yu mel noonu. Ber nag yomb na, mën nga ko ber sax ci yéene, ndax xam nga dana xaw a xat léeg-léegi. Daruuri ji nag moom ci des bëccëg bépp mooy li gën a wér, mooy des ci bëccëg bi. Waaye nag bu ñu la waxee ne muxtaar meeg daruuri ji bu weesoo dootoo ko joxe, déedéet, moom du la teggi ko mukk. Laa tasqutu bi muddi zamanihaa, comme ni ñu koy waxee, lu mu yàgg-yàgg du deñ. Ndax xekk mooy bi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal ko, dimbale as gor ab jullit ci bis boobu ba nga xamante ni maanaam du génn dem di yalwaani wala muy génn di dem di wuti dara wala yu mel noonu. Loolu mooy li taxoon cosaan li. Gis nga ni ko Ibnu Ashir waxee rek, li tughni xurran musliman fil yawmi, daanaka loolu mooy xekk mooy loolu yonent bi jubloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ daan wax ne ughnuhum fi yawmihim haza an su'al.
Jàppale leen ci bis bi bari ñu dem di wuti di ñaani ak yu mel noonu. Kon xam ngeen ne am na côté sarax, côté ndimbal lool bu baax bu ci am feeñ na ci.
Waaw, muurum koor day lu ñuy génne la ci bu weeru koor bi di jeex. Ñi nga xam ne bisu koor bi am nañ ci lu ëpp seen dépense bis bi ñoo koy génne. Li ñuy génne itam day tolloog 2 kilo ak genn wàll ci la ëpp ca la waa gox ba di dunde. Bu dee Sénégal gépp moom daanaka mënees naa wax rek ne ci ceeb lay doon. Kon tolloog 2 kilo genn wàll ci ceeb la nit ki di génneel boppam, génneel ko itam képp koo xam ne moo ko war a dundal tam nekk ak moom. Boroom xam-xam it wax nañ ne waxtu yi gën ci génne ko mooy ginnaaw bu fajar jotee, waaye nag lu jiitu ñu julli ji nag julli korite. Am ñu ne bu jant bi fenkee fa, bu jant bi sooyee, jant bi mujj ci weeru koor, bisu weeru koor, bis ba ca mujj bu jant ba sooyee fa lay ware. Waaye waxtu wa gën ci génne ko nag mooy diggante ginnaaw bu fajar jotee ba ñuy julli ji. Loolu ay cosaan la rek, waaye dem nañ ba ne mën nañ koo jiital sax lu mat 2 fan, am ñu wax sax ne mën nañ ko jiital lu ëpp. Loolu lépp it rek day dellu ci dañuy xool kañ koy jox, luy tax mu mën caa jot, mën koo jariñoo itam, la tax ñu jox ko ko mën ko caa def. Mooy tax ñuy maye joxe ko lu jiitu weeru koor wi jeex lu mat 2 fan wala sax lu ko jiitu lool. Am na ñoo xam daanaka bu koor gi duggee rek daañu wax ne mën nañ ko joxe. Waaye lépp nag mi ngi aju ci loolu rek, mi ngi aju daal ci ñu joxe ko mu mën a àgg ci kiim jëm, mu mën caa def la ko tax a jóg itam. Bu teelee teel gu ëpp gi mën na koo dugal feneen fu bokkut ak fa ko taxoon a jóg. Bu yeexee yeex gu ëpp gi itam mën naa tax bu ca jotee it du ca mën a def la mu ci bëgg a def. Moo tax kon daal bàyyi ci xel loolu rek moo ci am solo xam naa.
Lu jëm ci nag liñ koy joxee, maanaam li ñu génnee muurum koor, loolu moom Yonent bi alayhi salaam da koo waxoon ca xadis ba, wax ne dañuy joxe saa. Saa am nattukaay la woon buñ daan natte ca jamono jooja. Ab saa ci tàndarma wala sha'ir, tudd ay xeet. Léegi loola borom xam-xam yi jëlee ci ne kon bu ñu joxee muurum koor ci lan lañ koy joxee, wuute am ci. Waaye wuute bi nag li ma ci bëgg a bàyyi lu xel rek mooy wuute bi rëyut, wala bu rëyee léegi la rëy, waaye bu njëkk moom wuute bi rëyutoon. Ndax ngir yi fi nekkoon di ay mazahib fiqhiyya ci sunniya, ñaari mazhab ñoo ci d'accord ñu joxe ko ci lu dul aw ñam, muy mazhab Abu Hanifa ak mazhab al imaamu Thawri. Yeneen mazahib yi des yëpp dañoo dëppoo ci ne sañees sa joxe muurum koor lu may ci ab dund, aw ñam lañ koy joxe. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam aw ñam la tudd ne ci lañ koy joxe, tudd ay xeet boole ci. Léegi kon dees ko sañ a génne ci lu dul loola, rawatina bu ñëwee ci ngir mi ñu nekk ñun, muy ngirum imam Malik radiyallahu anhu. Ñoom moom dañ cee rawati, moom dañ cee gën a taral. Ñoom moom wax ji fi am di wax ji gën a wér ci ngir mi te ñëpp xam ko mooy ne sañees sa joxe muurum koor ci lu may la ñuy dunde. Boobaa itam nag dañu xool yow mi koy joxe dëkk bi nga ne la ëpp ci waa dëkk ba la ñuy dunde ca nga koy génne. Loolu bu dee Sénégal, yaakaar naa ne bu dee ñun lu mel ne Touba, loolu moom duñ xool réew mi yëpp, waaye dëkk bu ne la ñu xool, dëkk ba nga nekk yow la ëpp la ñuy dunde. Jàpp naa ne Sénégal, ragal naa ne dëkk yi fi ëpp boo ci dem la fa ëpp la ñuy dunde ceeb lay doon, ragal naa ko lool. Léeg-léeg danañuy dunde dugub, waaye ragal naa ne koo gis muy dunde dugub it dana dunde ceeb ca wet ga. Te la gis koo xam ne añ ak reer lépp ceeb la koy defee far. Moo tax jàpp naa ne moom ceeb mooy li fi ëpp. Moo tax ñi koy faral di joxe ci dugub it nañ bàyyi xel loolu, joxe ko ci ceeb la ñu war a def.
Ni mu toll bëreewut noonu, saa lay doon. Saa bëriwut, mooy 4 mudd ci muddum Muhammad sallallahu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mudd mooy lu duy ñaari loxo yu digg doomu, yu rëyut lool, tuutiwut lool. Ñaari loxo yoo xam doo ko ngëb bu baax, doo ko talal, waaye nag loxo yu digg doomu la ñu wax. Loxo yu digg doomu nag mooy da ngay xool loxo yi gën a rëy lool ak yi gën a ndaw yi nekk ci digg bi. Day mel ne borom xam-xam yi daal bi ñu ko boolee, xam naa ne 2 kilo yi war naa manqué tuuti, du bari nag. Xam naa nag day mel ne ku boo joxee lu mel nii nag toujours Dee ko def di ko jaar ci yoon woo xam ne wóor na li nga joxe mu mat na waaye yeesut. Man ngaa bo ku amut lu mat saa, man ngaa joxe lu ko gën a néew. Loolu ba tey lii gën a tegtale ci ne yonent bi li mu ci jubloon rek xeeti sarax la. Man ngaa joxe lu ko néew bu fekkee mënoo ko. Àgg na sax nag ku ko amut mën nga ko leb boo fekkee yaakaar nga danga ko fay, waaye ndax bëriwut noonu wax dëgg Yàlla. Yow yaa koy génneel, yaa koy génn, yow jullit bi yaa koy génneel it koo xam ne yaa koy dundal ci bokk nga koy dundale, sa doom ju ndaw wala nga takk ko wala yu mel noonu. Wala ko Yàlla na nga ko génne, waaye ci sart rek ki nga koy génneel na nekk koo xamante ni ab jullit lay doon. Mën nga koo génneel sa bopp joxe ko, jox ko miskin yi, baax na. Bu la neexee it mën nga koo xool imaam ju maandu nga jox ko ko mu dem tasaare la ko. Wa di fi ali imaamil adl, imaam yi dañ leen ko daan jox ñu koy dajale. Buñ ko dajalee ginnaaw bi ñu wër ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo ñu jox leen ko. Ci lan lañ koy joxe moom saa boobu? Ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe mooy ci juróom-ñetti yooyu façon, juróom-ñetti xeet yooyu nga xam ne ñaareel boo xoolee moom la ñu génne asaka rek moom la. Moom juróom-ñetti xeet tajibu min aglabi xuutil baladi min waahidin min tisaatin la zaidi, mooy yooyu xam, sair, sabib, zabib, sulut, duxun, zurra, aqit, façon boobu kii yooyu lañ koy joxe. Kon da ngay xool yooyu li ci gën a bari la ñuy dunde nga di ko joxe. Bu fekkee ñoo tolloo boo ko ci joxe baax na. Bu fekkee yooyu amu fa it, dañ ne fuqaha yi ne nañ xoolal dëkk ba la fa gën a not ci lañ fay dundee nga di ko fa joxe. Bu fekkee xeet yooyu amu fa, loolu nag lu mën a nekk la, ndax xeet yooyu mën ngaa dem léegi ci béréb boo xam ne du fa am wala boog jamono yooyu du fa am. Dañ ne li gën a not ci la ñuy dundee it, li gën a wér mooy la gën a not ci la ñuy dundee ci weer woowa, weer wu nekk jamono jooju, mooy période jamono juñ toll rek la gën a not ci la ñuy dundee. Bul nekk naan nangam moo gën a not daaw wala moo gën a not 2008 wala yooyu, jamono yi ngay dund jamono jooja li gën a not rek ci li ngay génne asakay muurum koor jooju. Jox ko ab faqiir xor muslim faqiir, kooku lañ koy jox. Comme li ñu wax ci asaka jee rek, am na ci ñoo xam nag bu ko jox ku bokk ci Banu Hashim ak yu mel noonu, ndax ñooñu kenn du leen jox façon xeeti sarax yeeg yu mel noonu.
Léegi nag li cosaan mooy joxe ko ci ab dund, mooy ci aw ñam, ci dugub wala ceeb wala mboq wala yu mel noonu. Bu dee fii kon ceeb moo ci cosaan. Bu dee ngir mi itam dañuy wax ne noonu rek lañ ko war a génnee, mooy waruñoo seet njëgg ñu di ko joxe, waaye jëmmi ceeb bi rek lañu war a génne. Kenn ku nekk daal na natt, na wut ceeb joxe ci 2 kilo genn wàll ngir boppam, joxeel kenn ku ne ci ñi muy dundal te war leen a dundal itam 2 kilo ak genn wàll. Loolu moom ngir mi loolu la ñu wax. Waaye am nañu wax ne it nag mën nañoo joxe njëg gi. Xëy na dañoo bàyyi xel la tax yonent bi farataaloon ko, mooy kiñ koy jox te mooy ki nga xam ne bis boobu nga xam ne bisu feet la war a doon, ñëpp dañ cee war a bég, ñëpp dañ cee war a mën a yaatalal seenu njaboot. Ku Yàlla dogal loxoom jotut ginnaawam nag, buñ ko seetaanoon mbégte moomu du ko man, yaatal njabootam googu du ko man. Yonent bi ne nañ leen di jox luy tax ba bis boobu ñu am ci lu leen doy, ba duñu nekk di yalwaan ak ñaan ak laaj. Loolu mu wax ko. Ñu ne kon lim ci jublu mooy ñooñu bis boobu ñu am luñ mën a sukkandiku ba mën a bokk ci feet gi, ba ñu ñëpp yi feete ñu mën ko feete ñoom itam. Boobaa nag luy tax ñu man ko rek ci li ñuy joxe, nu mu gën a mën a taxee ñu man ko rek, danañ ko war a mën a sañ. Ñu jàpp ne kon ku joxe xaalis moom, ki ñu jox xaalis lu mu ci bëgg a wut mën na ko caa wut, lu mu ci bëgg a def mën na ko caa def. Te bu ñëpp doon joxe ceeb nag, kon nit ki aaju woowul ceeb kese kese ci bis boobu ci jamono ji, ndax jamono itam day wuute. Jamono yee lislaam di wàcc ci béréb yi mu wàcce woon moom, liñ daan aajowoo ci feet daanaka du bari, daanaka jëmmi dund bi rek lay doon, te dund bi li muy àndal du bari. Yan daan am ñoom, koo ci jox, koo ci natt ab dund jox ko, lam koy booleel bu mën koo jëfandikoo lu jàppande la daan doon booba. Bu dee nege ni nag, waxuma la sax yeneen yooyu aajoo, waaye jëmmi ceeb bi ci boppam rek sax lii tax nga mën koo jëfandikoo leneen da cee ànd. Ba tax na bu la ñëpp joxoon ceeb, kon nit ki ñëpp jox ceeb day wëlbatiku di jaay ceeb boobu ngir mën cee am leneen, te saa bu ko jaayee rek dina wàññiku.
Moo tax am ñu gis ne kon jox ko xaalis bi nga xam ne moom du wàññiku, lu mu ci bëgg wut wut ko ci, bu ci bëggee wut ceeb wut ci ceeb, bu ci bëggee wut leneen wut ci leneen. Ñu bari ci borom xam-xam jàpp ne loolu daal lu mën a nekk la te yan na maanaa loolu tam. Loolu kon moo aju ci li ñuy génne, ndax jëmmi dund gi rek lay doon wala mën nañoo génne xaalis muy lu tolloog njëgu daal 2 kilo ak genn wàll ci ceeb ci jamono ji ci Sénégal. Kon xool te loolu day lu am solo itam ci lislaam, muy ay atteem, attey lislaam da ciy bàyyi xel lool jublu gi. Borom xam-xam itam dañuy bëgg attey lislaam buñ koy jëfandikoo ñu ciy bàyyi xel jublu gañ ci jubluwoon ba tax ñu tëral atte boobu. Bu dee ci wàllu muurum koor moom jublu gi mooy taxawu ci wet, taxawu ki nga xam ne loo xam jotul ginnaawam ba mën a bokk ci feet gi, mën a bég na ñëpp. Geneen wet itam nag laabal ki doon woor, ki doon woor bu génnee muurum koor, muurum koor moom dana ko laabal.
Léegi moom xaj na bari na ay borom xam-xam yu ci wax leneen, waaye bu njëkk wax ji moom bëriwutoon ngir yëpp lu may ñaar ñooñu ma tudd, mazhab Abu Hanifa, imam Sawri, ñëpp dañoo dëppoo ci ne ci aw ñam lañ koy joxe, des ko joxe ci lu aw ñam, kenn du ko joxe ci xaalis wala beneen xeetu valeur des ko joxe, ndax Yonent bi alayhi salaam daa yaxal tudd liñ koy joxe. Te loolu am na ci lu ma bàyyi xel, ndax suñ jamono jii bari na ñi koy wax naan dañ koy joxe ci leneen, liñ koy layale mooy ndax xaalis bi nga koy joxe, jël 2 kilo yi ceeb ak genn wàll jox ko am Issa Gueye, balaa ko jariñoo faaw day dem jaayaat ko, te bu koy jaay da koy jaayee day wàññiku. Léegi au lieu que loolu nga jël xaalis bi jox ko ko benn yoon moo gën a gaaw. Dëgg la, looloo gën a gaaw, waaye mbir mi daa nekkul foofu, loolooy problème bi. Maanaam loolu xel la moo xalaat yow, waaye mbir mi daa tëddewut noonu. Maanaam yëf yi gannaaw Yonent bi alayhi salaam ni mu ko waxee woon, te jamono jooja booba xaalis amoon na, da gis nañ yeneen i mbir yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam ba mu cay joxe ndigal lam ne moom lañ koy jox xaalis la woon. Mu asakay alal yi ñuy joxe ci commerçant yeeg yooyu, am na ci loon xaalis lañ koy génne, kenn du ko génne ci lu dul xaalis, ndax xaalis amoon na booba ak yeneen ak yeneen. Lu mel ne boo demee ci ay xeeti cani sëy yii, cani sëy dañ naan la mënees na ko joxe ci xaalis, mënees na ko joxe ci valeur la neen. Lii nag dañ koo tënk ci nangam, dañ koo tënk ci ne lii lañ koy joxe. Kon doo dem ba ci àgg nga naan benn borom xam bu xoromu ca Maroc mas nañ ci waxtaan, am ñeneen ñu koy wax naan léegi boo ko joxee waa ji day dem jaayaat ko nangam nangam, mu ne leen bàyyi boo nga jox ko ko mu dem sotti ko ci géej ga. Waaye lii lañ ne ci nga koy joxe yow da ngay xam ne daa am lu aju ci yow, li aju ci yow mooy liñ la def loo. Léegi kenn ak yow doo fekk doo firi sa gént di firi Yàlla géntam, yow defal li ngay def jox ko ko, boo ko joxee moom bu ko jariñoo bu ko jëriñoo lu mu ko mën a def loolu moom mbirum boppam la. Boo ko joxee xaalis, man xaalis bi nga wax itam loolu am na ci, mën nga koo jox xaalis mu dem jëlaat xaalis bi jënd ji ko ceeb, ndax mën naa am ceeb it soxla na ko, ndax ceeb moom faaw mu soxla ko, ceeb moom faaw mu soxla ko, bu ko soxlawut tey soxla ko ëllëg. Moo tax defal liñ la digal rek te bañ cee dugal nag sam xel, surtout bu dee loo xam ne ca nam ñëwee ci texte yi xaj na du jàpp nañ ne du luñ mën a dugale noonu mu xel. Kon moo tax loolu moom moo ciy tënk bi ngirum Imaam Malik. Am na sax wax ju fi ñëw ju koy daganal moom, ñoo xam ne daganal nañ ne mënees na ko joxe ci xaalis ak nangam, waaye loolu wax ju daif la ci mazhab bi. Loolu it faaw ñu bàyyi ko xel, ndax am ngir day am ay wax yu wuute yu fay am, waaye da caa am wax joo xam ne mooy maa bihil fatwa, mooy li ñuy fatwaaye, nga xam ne ku la laaj boo koy tontu ci ngir ma loolu nga ko war a tontu. Am na nag yeneen wax yu détails yoo xam ne ñay jàng ak gëstukat yi ñoo la yitteel, ñoo ko war a xam, waaye ki nga xam ne du kuy yëngu ci jàng ak yooyu waroo ko wax, ndax boo ko waxee da nga jaxasam xelam. Daa am luñ tënk luñ dëppoo loo xam ne bu ñëwee rek loolu nga koy wax bu la ko laajee, bu fa nekk naan ko am na wuuteeg am na ñu naan ko nangam ñu naan nangam ak yooyu, ndax loolu yitteelu ko. Moom li ko yitteel lu pratique loo xam ne da nga koy wax mu dem jëfandikoo ko léegi.
Asakay murum koor ci luñ koy génne ci yooyu ñu wax noonu la, comme ni mu ñëwee ci xadis bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy mazhabu Malik, mooy li gën a siiw ci mazhabu Malik, mooy mazhabu imaamu Shafii, mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Mooy asaka da nga koy joxe ci niñ la ko joxe loo, kenn du ko joxe ci xayma, dañ koy tere. Da ngeen jàng bu ngeen incha allah ci bunti fiq yi ñu ne leen xayma kenn du ko ci joxe, xanaa ñu forcé la ko ci. Ñu forcé la ko ci mooy jamono yi nga xam ne imaam yi kii day am forcé la ci ne nii nga koy génne. Su boobaa nag xam nga ne forcé moom bu jàggee yow nekkatul sa loxo. Loolu ñoom loolu la ñuy wax. Kon li gën a wér ñoom dañ ne asaka dafa nekk ci xeeti bunt yi nga xamante ni dañ ci yem rek ci li ñu ci digal.
Di génneloon nañ ñu ko, joxe leen ko ci nangam ak ci nangam, foofu lañ ko yemale. Loolu mooy masabu Malik, comme ni ma la ko waxee, mooy masabu Ahnaaf, mooy masabu Abu Xani, mooy masabu Ahmad ibn Hanbal, mooy masabu Shafii. Leneen ci borom xam-xam yi nga xam ne moo gën a siiw ci masabu Abu Xanifa ak lenn ci masabu Malik, ku mel ne Ashhab, dañ ne ñoom mënees na ko génn ci xayma, ndax yonente bi li mu ci jublu sadd xalatul faqir, ku ñàkk nga fexe ba dimbale ko ba mu toog ca. Lool ñoom dañoo jàpp ne léeg-léeg jox ko ci xayma ji mooy ëpp njariñ jox ko ko ci xaalis bi. Ala kulli haal masalatu xilaaf la, waaye nag li gën a bari jumhur ulama waxuñ loolu, ngeen bàyyi xel loolu. Jumhur ulama waxuñ ne nañ ko génne ci xayma. Waxi jumhur ulama mooy dañ koy joxe ci niñ ko war a joxee rek. Asaka di ko joxe ci xayma ñoom dañ koy tere ci ñaari asaka yëpp, asakay murum koor ji ak asaka ji ci des, asaka zakatul amwal. Wa qiimatu zakati, ni ko Cheikh Modou Mawlud waaye, anha takfi lada al imam al xanafi al jufi, wa huwa allazi bihi yaqulu ashhabu wa misluhu lil utqi yunsabu. Waaye gis nga li mu ko mujjante la, lakin saxiixa anhu adamu al ijza wa alayhi al muxtasar, walakin saxiixa anhu al mushtahir adamu al ijza wa alayhi al muxtasar. Waaye nag dana li gën a wér même ci ñooñu noonu, mu ne andi nañ riwaaye ci Ashhab ak Ibnul Xaasim ne dagan na, waaye dana seen riwaaye bi ñu gën a soloo ci ñoom nag mooy loolu doyut. Ala kulli xaal kon asakay murum koor mi ngi noonu, waaye nag comme bëriwut moom defe naa ne nit ki ci sama ijtihaad bu gàtt rek mën naa def loo xamante ni dana bu fekkee dafa yéene faqir bi xaalis rek, amut benn jafe-jafe, ndax asakay murum koor bëriwut, kenn koy joxe li ngay joxe mën naa bañ a mat 200. Jox ko zakatul fitr comme niñ ko bëggee, tegal ko ci dara ne ko sa dépasse wala si mel noonu, may ko ko wala nga sarax ko ko. Loolu moom defe naa ne yomb na lool ci da nga génn ci xilaaf yi bu fekkee mën nga ko. Ala kulli xaal nag kon ku ko joxe ci xayma it nga xam ne nag ala kulli xaal defoo li nga xam ne mooy mashhur ci mazhab Malik ak yeneen mazahib yi, waaye nag def nga loo xamante ni lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko.
Dana ko laabal mooy koor gi mu doon def mën na caa am lu matut, mën na caa am loo am ay rëq-rëq, loo am yu ca dugg te bokku ci. Bu génnee muurum koor, yonent bi, saxaaba yi doon nettali ne li tax mu digle ko loolu bokk na ci mooy mu laabal ki génne muurum koor, laabal ko ci rëcc rëcc yi nga xam ne def na ko ci weeru koor yi, ak it xëy na kooram bu fekkee am na lu ca des, muurum koor mën ko caa mën ko koo mottalil. Kon njariñul kii génne la, waaye njariñul kiñ koy jox itam dañ ko ci xool. Kiñ koy jox nag luy tax mu mën caa jot ci waxtu wa, man koo jëfandikoo, man koo jariñoo itam, la taxoon ñu koy joxe mën a sotti, loolu dañ ko ci bàyyi xel. Moo tax ñu naan mën nañ koo joxe ci xaalis, ñu wax loolu te muy lu yenu maanaa itam. Niñ ko waxee kon nit ki li koy génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne moo koy dundal te war koo dundal, moo koy dundal te war koo dundal, lu mu doon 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 gone ba ci ab liir, ba ci ab liir ku judd ci ngoon gi rek sax bët set ni bisu koor bi dañ koy war a génneel, dañ koy génnewaaleel muurum koor. Kon daal yooyu ay attale yoo xam ne aju na ci muurum koor.
Ma danaa wax ne sax am na ci leneen lu ma ti sedd, mooy ñaari mbir. Lii ñëpp dëppoo nañ ci ne boo ko defee mu baax, amul kenn ku ci wute. Lee am na ñu ne boo ko defee dana baax, waaye ñooñu ñu néew lañ, ñi ëpp dañ ne sax boo ko defee du baax. Jàpp naa ne lay diine mooy nga jël la nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne boo ko defee kenn du la wax dara, nga def ko. Ndax diine daf cee bokk li ñu tudd ixtiyaat, maanaam léemtu, seet li gën a wóor nga def ko. Li nga xam ne moom ñëpp ci dëppoo, kenn wuutewu ci, nga def ko, te moytu la nga xam ne am na wuute, waaye doonte na sax ci biir wuute ba ñu ci ëpp dañ ne boo ko defee du baax. Loolu jàpp naa lu mat a sóoraal la. Boo ko joxee nag ci suñ nattukaay ceeb yi, saa moom ay muddul lan doon. Ñun amuñ nattukaay yooyu, waaye buñ ko xaymaa borom xam ne dañoo xam ne ci suñ nattukaay gramme yi ñu am mi ngi toll ci 2 kilos 500 lay toll, 2 kilo ak genn wàll ci ceeb moom lay doon. Nga génne ko, joxeel ko sa bopp, joxeel ko itam képp koo xam ne yaa ko war a dundal. Maanaam da ngay nattal sa bopp 2 kilo genn wàll, nattal ko sa njaboot kenn ku nekk. Loolu itam noonu lay demee, kenn ku nekk rek koo xam ne yaa ko war a dundal, muy sa soxna, say doom, ñi nga xam daal yaa leen yilif war leen dundal. Képp koo xam daal doom ju góor la, li fekk muy dem nag ba majeur ba mënal boppam, yaa ko war a génne asaka muurum koor. Bu xasee nag majeur ba mën a génne boppam, seen nekkatu ci.
Doom ju jigéen it li fekk muy dem ba am borom kër, ba borom kër ba joteeg moom, yaa ko war a génne murum koor. Waaye nag fu mu xasee ba yegg ci am borom kër ba mu joteeg moom, sa yoon nekku ci, booba borom këram moo koy génne murum koor. Sa soxna moom ak fu mën a yegg ci at yaa koy génne murum koor. Say doom yu ndaw ak ñooñu ñëpp yaa di génne murum koor. Noonu lay demee. Bu la soobee nag am ñoo jaboote ñoo xam ne xaj na duñ loolu ci ñoom, nga mën leen a génne murum koor ci coobarewu, loolu itam lu baax la ndax du wàññi dara. Waaye loolu moom mooy tënk bi.
Xëy na nit ñi nag yitte ji ñu ko war a jox joxewuñ ko noonu. Am na ñoo xam ne niñ koy defee day mel ne nu leen neexee lañ koy defee rek, waaye day lu am solo loo xam ne ginnaaw farata la, yonent bi ko farataal, ko nett noonu la ko nettalee, daf ne yonent bi def farataal muurum koor. Kon farata la, ginnaaw farata la nag war nañ koo jox yitte ji ñuy jox farata ju ne, jox ko yitte ci di ko génne nañ ko war a génnee, di ko joxe nañ ko war a joxe itam. Am na ñoo xam ne ñaari wàll yëpp dañ ci xaw a dese, nañ koy génnee duñ nañ ko war a génnee duñ ko ni génnee, nañ ko war a joxe itam am na ci ñoom duñ ko ni joxee. Am na ay jamono xaw mi ngi am ba léegi am déet, am na ñoo xam dañ daan teg rek, dañ daan teg saako dugub ci seen kër, buñ nattee teg fee, keneen ñëw natt teg fee. Foog naa buñ nattee sax ba ndab li fees dañ koy sottiwaat ci biir. Xam loolu duñ xam lu muy firi, duñ xam lu muy firi. Bu dee dañoo bëgg joxe jëmmi dugub ji wala ceeb bi, dañ natt def ci ndab, natt def ci ndab, bu ndab la feesee ñu ber ko andi leneen ndab, buñ noppee ndab yëpp ñu boole ko joxe ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Kon daal lu jar a gën a jox yitte la ci di ko génnee nañ ko war a génnee, di ko dugal fañ ko war a dugal. Waaye nag joxe ko balaa jullee jot, julli kore gi balaa jot, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku bàyyi buñ julli ba noppi mu joxe ko, joxewut muurum koor, sarxe na rek, sarxe na nag ni nit ni ab jullit sañee sarxe waxtu wu nekk. Waaye nag muurum koor mi ñu ko digal moom, bu fekkee dafa bàyyi bañ julli ba noppi mu door koo génne, kon joxewut muurum koor, waaye daa sarxe ab sarax rek. Kon ku bëgg itam lim def doon muurum koor, na ko génne joxe ko bala ñoo julli. Bu dee jamono jii nag lu ci ëpp moom foog naa génne ko lu jiitu bisub julli bi mooy gën a mën a tax ki ci war a jot, ki ko yeyoo man caa jot, man caa def itam lam ca bëgg, bala taxoon yonent bi farataal ko mën a sotti, te mooy ñu am luñ jàpp, am luñ mën a jëfandikoo ba bokk ci feet gi, feet na ñëpp, yaatale seen njaboot, bég na ñëpp, duñu aajowoo di wër di laaj ak a ñaan. Yooyu daal ay àtte la yoo xam ne jëm na ci murum koor.
Bu fekkente ne ki nga koy génneel dafa nekk bitim réew, yow mi nekk fii di ko génneel, fii nga nekk liñ fiy dunde, li fi ëpp lu ñuy dunde, loo nga koy génneele kooka. Donte ne ci borom xam-xam yi bu njëkk daan nañu wax itam naan boo tukkee bàttali ko sa njaboot ngir ñu génne la ko, sopp nañ yow it fa nga nekk nga génnewaat ko fa, ngir ixtimaalub ne mën naa am ñu fàtte ko wala nangam. Waaye loolu moom ci jamono ji ixtimaal boobu mën naa deñ, ndax jumtukaay yi bis bi mën ngaa woote ba wóorlu ndax génn léegi moom raw na foofu, mën ngaa yegg ci woote vidéo ñu filmel la liñ lay joxeel nga jàkkaarloog moom. Loolu tax léegi moom boo ko yóbbantee fii bañ génne la ko rek, boobaa mën na laa wàcc ci foofa itam, mën na ko bañ a jarate.
Waaw, muurum koor ni ñu ko waxee kon mooy nit ki day génne ñu tolloog 2 kilo ak genn wàll ci li ëpp ci li waa fa mu nekk di dunde. Am na ñu ne nag, am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne mën naa am ñu nekk bitim réew moom ñu nekk feneen daal, ñu nekk foo xam ne rek xëy na du réewum jullit, ba mën naa am ay jullit duñ fa bari, wala buñ fa amoon tam yeyowuñ jël muurum koor. Ku nekk ci béréb bu mel noonu boo xam ne daal gisu fa ku yeyoo jël muurum koor, kooku nan lay def? Kooku mën na ko joxe feneen, mën na ko joxe feneen. Lu mel ne bu doon ku jóge ci réew mi tukki meneen réew la, te foofee mu tukki lu mel noonu dal na ko fa, amu fa ku ko yeyoo, kon mën na koo yónnee ci réew mi, ci réew mi mu jóge muy Sénégal. Bu ko fi yónnee nag boobaa kon niñ koy génnee Sénégal la koy génnee moom, ndax ci waa Sénégal la jëm, kon li waa Sénégal di génnee lay génnee, du xool fam nekk lu fa 2 kilo genn wàll di jar, waaye fii mu nekk lay génne. Bu dee génne jëmmi dund bi fii lay génne 2 kilo genn wàll ci ceeb, bu dee xaalis bi lay génne itam njëgu 2 kilo genn wàll fii moom lay génne, joxeelu ko, ñu seet ñu ko yaayoo ñu jox leen ko.
Koo xam ne amut mooy bi jant bi so ba ñuy julli ji, amu fi luy tax mu war ko. Te luy tax mu war ko rek mooy lu ëpp dépense am rek. Ndax sañ naa leb ngir génne ko. Sañ moom dafa yaatu, sañ na ko. Sañ na ko mooy bu ko defee kenn du ko tere. Loolu mooy sañ, mooy kenn terewu ko. Kon sañ na ko. Am na ñu naan sax da ko war a def, waaye war gi nag moom foog naa ne dana ëpp. Wax ne da koy war moom dana ëpp, ndax moom ku man lañ wax. Ku man moom mooy jamono ji jiñ ko soxlaa, ku ko man ci jamono jooju kooku lañ ko laaj. Ku ko mënul ci jamono jooju nag kon teguñ ko ko. Sañ nag mooy moom bu ko bëggee, bu ko neexee nag mën naa lépp joxe bu amee fay, waaye ne ko da ko war nag du neex a wax, ndax dëgg-dëgg atte moom jamono ji muy waree la ñuy xool. Ki am man-man bi kooku la war. Jamono jooju ñu ko soxlaa, ku ci amut man-man bi rek waru ko. Bu fexewoon ba def ko nag duñ ne ko waroo koo def, suñu ko def. Kon loolu mooy sañ. Kon sañ naa leb def ko, waaye nag duñ ne moom daa war a leb def ko. Bu fekkee génnewu ko bañ julli ba noppi daal, bañ julli ba noppi, yonent bi dana noonu kon ab sarax la def rek. Waaye teewut borom xam-xam nag ginnaaw bi nee nañ tam nag bu ko génnewu tam nag da koy fay, day doon bor. Bu ko génnewut ci waxtu mu ko war a génne it bor lay doon, mu fay ko joxe ko. Mën naa mu am ci yoolub muurum koor, wala bu ko ci amut lu néew néew mu am ci yoolub sarax. Te mën naa am it xëy na bu fekkee càggante taxoon, mën naa am Yàlla mën ko jégal bàkkaaru càggante gam defoon ba tax génnewu ko ci waxtoom. Bu fekkee nag càggante taxut, kon moom dara du ko ci topp, waaye du tee na ko joxe nag ndax mën a am yoolub sarax lu néew néew. Bu fekkee doon càggante sax mën naa am yoolub muurum koor, ginnaaw li ko gàllankoor du ci coobareem, mën naa am sax mu am yoolub muurum koor gi donte sax julli gi weesu na.
Wa billahi taala tawfiq. Yàlla ñu Yàlla dimbale bañ mën koo génne, mën koo joxe. Ci nga xam ne zakatul fitr lu am solo la, bokk na ci li mottali weeru Ramadan. Lenn borom xam ne dañuy wax sax na ci màndarga la ci ne nangu nañ weeru koor gi. Kon moo tax xam naa Yàlla lëkkale gi mu ko lëkkale weeru koor, loolu ci la bokk. Kon nañu góorgóorlu, niñ góorgóorlu ba woor, ñu góorgóorlu ba joxe zakatul fitr. Maa ngi ci joxe rek mel ni misaal mu am solo moo xam ne sëñ bu mag bi Seexul Xadim biñ ko yóbboo ci géej gi ci fu metti, waaye loolu da nga ci déggee nu zakatul fitr amee solo. Dëgg la, foofa xëy na sëñ bi la mu fay am ci xaalis, ci alal ak ci bagage bëriwul, la mu fay am ci dugub ak yooyu bëriwul, moo koy jënd xam naa ne rek ci xaalisam ak yu mel noonu. La mu fay am ci alakulaal métt nattukaay ba métti na, ndax fuñ ko tëj la, fuñ ko exilé la. Waaye gis nga mu ne ci leen ci ñetti leem yi: yow Yàlla de, maa ngi lay yëgal ne li ma digal lépp def naa ko, woor naa weeru koor bi. Xam ngeen ne weeru koor gi sax dama ko wooree métti na, ndax xam nga day natt la weer yi rek dana jafe lool, waaye nag moom loolu da ko ñor, moo tax dana ko xam. Léeg-léeg ngis ko laaj naan nan lay xamee weer yi, may leen loolu moom kenn du ko wax ci ku mel ne sëñ bi. Sëñ bi moom jàpp naa ne diine ñore na ko doo xam ne weesu na fu weer kii ak kii, weer yi da koy fuglu weer yëpp rek, xam na weer yi fi mu tàmbale. Daan ne yow Yàlla, woor naa ni nga ma ko digalee, wori naa, julli naa ba bi julli moom dong nga julli, xam nga ne yemut ca loolu. Daan ne génne naa asakay murum koor, waaye nag aw ma nag ku ma ko jox, aw ma ku ma ko jox, ndax foofa macha Allah jotaay bu fa nekkoon rek amut ku ma ko jox. Kon génne naa asakay murum koor, nee na ko, waaye aw ma ku ma ko jox. Waaye nag xam ngeen ne loolu moom ab taalibe bu nekk war na ci joxe misaal. Ñun ñi ëpp am nañ luñ génne, am nañ kuñ ko mën a joxit. Kon nag am nañ sëñ bi nga xam ne nekkoon na foo xam ne war na mën koo génne, waaye ngir bëgg a def ndigal rek génne na ko te amut ku mu ko jox. Ñun war nañ cee dégg ne kon ñun ñi nga xam ne am nañ alal ji am kuñ ko jox, war nañoo góorgóorlu bu baax a baax te farlu ci, te xam ne Yàlla lu mu ñu digal rek suñ maslaxa la. Waaye Yàlla lu mu digal rek yow lay jariñ, yow mi mu ko digal, waaye Yàlla kenn mënta def lu ko amal benn njariñ. Kon nañ góorgóorlu ci def ndigal yi te bàyyi tere yi. Wa billahi taala tawfiq.